الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفروض وسنن. سكرت لأنه قد ساخني لوطن به نفى مع القني وخادني إليه بالتهاني من بعد ما سبب التخلي.
Seydina Alioune, nekkatoo ku ñuy présenté ci réew mi, ñuy waajal Màggal Touba. Tey nga ñëw ziar le porte-parole de la communauté mouride, muy Serigne Bassirou Abdoul Khadre. Ndax mën nañ xam lan mooy sababu tey jii nii sa ñëw fii ci wet Serigne bi?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm Yàlla suñu Borom, di julli ci sang bu tedd ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sama ñaari wayjur, Yàlla na Yàlla yërëm ak mboolem ñu fa fekk, mboolem mu jullit. Di gërëm bu baax aussi suñu sëriñ yi, di ci jiital sama sëriñ, Sëriñ Ababacar Sy Mansour, waaye di ci aussi nuyu suñu sëriñ Muntaxa. Sama ñëw fii ci Touba nag lu war la. Benn bi mooy dama ànd ak sama doom di sama jarbaat Alioune Ba. Ñëpp xam ko ci yoon wi, ñëpp xam yaayam ci yoon bi, ñëpp xamoon maamam ci yoon bi. Mu mel ni que loolu aussi am na solo. Donc suñu ñëwee fii, defuñu lu li ñu war a def, mooy ñëw en tant que jullit, waaye en tant que talibé, parce que ñun kat yoon wu baax ku ca mën a aw ba bokk ca ña ko sos, ñu ñaanal la Yàlla, da nga ko war a sant Yàlla suñu Borom. Donc lu baax la loo xamante ni bii ñëpp war nañ ko rafetlu, parce que lu baax lu nit ñi bokk, ñëpp a koy bokk. Du pour kenn, Serigne Touba pour adduna yëpp la. Mas naa wax ni que Serigne Touba li mu liggéeyal dor bu ñuul, Serigne Touba li mu liggéeyal borom der bu ñuul, Barack Obama fekkewu ko te tey séddu na ci. Donc ñun ñëpp suñu wareef la, bés bu toll nii bu ñëwee ñu ñëw ziar si, ñëw Touba jël li ñu moom, li ñu moom rek lañ jël si. Ma leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Alhamdulilah, kontaan naa.
Sa diggante ak seen Bass, gis nañ mu saafoonte yow, ñaanal la ñaan ko yàgg.
Waaw, xam nga sama diggante bu ma ñëwee fii dafa am lu muy symboliser. Day symboliser ak taalibe ci Tivaouane, day symboliser aussi ak taalibe fii ci Touba. Ba tax na cër bi waa Tivaouane war a am fii rek, bu ma ñëwee moom lañ may jox. Rawatina nag man ak ñi nga xamante ne bii respect total la ñu am sama diggante ak ñoom ak yéene. Ba tax na lépp lu ñuy def lu baax bëgg nañ ma cee boole, ba tax ma ànd ak ñoom ñëw. Donc loolu dama koy rafetlu bu baax, di ko gërëme Yàlla suñu Borom, di leen ko gërëmee, parce que bu lëkk lekk alom na ko gërëme coy. Xam gu nu mën a xam ci réew mi ak dayoo gu nu Yàlla defal ci réew mi, ñu koy sante. Dafa fekk ni aussi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum nee na jaaykatu laaj koloñ soo amul njëgg sax tolloo ak moom, boo tolloo boo rombee ngeen seen parfum bi neex di fekk mën nam sax yow sangu woo jour boobu, waaye ki nga dendal moo xeeñ parfum ba mu ngeen rombee mu xeeñ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Aliou, sa diggante Alioune Mbaye Nder.
Waaw, comme yaakaar naa wax na ko léegi nii, Alioune Mbaye Nder dafa nekk sama papa, nekk sama nijaay, di ma di saafonte ak man tout le temps, di ma jox, di ma wax lu baax, di ma jox ay conseils. Donc comme li mu wax rek, yaakaar naa ni sama diggante ak moom wax na ko ba pare. Waaw, te leeral na ko tamit, voilà.
Kon daal am nañ mbégte ci ziar bi ak ñi leen sëñ bi recevoir.
Ah, loolu c'est normal, parce que ñun ay alalu Sëñ Touba lañ. Lépp lu ñu am ñun Touba lañ koy gërëmee, Touba lañ koy sante. Donc sant Yàlla rek. Jërëjëf seen sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf, jërëjëf.